Ne lan ngeen di conseiller soxna yi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di jàng alquran di ko fa tasaare, moo xam dañ koy filmer wala ñu koy def seen kàddu rek?
Loolu moom liñ ciy wax benn kàddu la, mooy jigéen ju xës majeur du wayantu ci Alxuraan, du jàng Alxuraan di ko tajwiid, ay góor di ko seetaan. Boroom xam-xami lislaam ci téere fiq yépp yépp, ci lu dul ak juyoo, dañ la wax ne jigéen bu demee sax bay jiite ay moroomi jigéenam ci julli goo xam ne dañ koy biral, na woyefal saw kàddoom. Lu tax ñu ne góor mën na faa jaar dégg kàddu ga? Kon suñ demee ba jamono ne dañuy organiser ay concours international, jigéen ju magum jëmm dikk taxaw, ay góor toog di ko seetaan, muy yëkkati kàddoom di tajwid, donte Alxuraan lay jàng, li ma gëm mooy ma ngay mooy Yàlla, ndax ma ngay am bàkkaar. Kon loolu yi faw boroom xam-xam yi tasaare ko te bañ koo nëbb, ndax tasaaroo na ci jamono. Ki ñëw di sinaab wala muy caat wala moo xam lu muy def di tajwid di tasaare ci biir réseaux sociaux yi, doon jigéen ju ne fang, ay góor di ko déglu di ko topp, ña ngay bàkkaaru, ñoom ña koy topp mi ngi bàkkaaru moom itam. Jigéen sase wuñ ko loolu, féetale wuñ ko ko. Dëgg la, na jàng Alxuraan, na ko mokkal, na ko jëfee. Saxaabiyaat yi ak taabi'oon yi dañoo amoon ay xaafisaat yu dul jeex, yor ay daara di jàngal nit ñi Alxuraan yi di ko mokkal. Pour lan? Pour jëfe ko ak dund ko. Waaye waxuñu ne pour jëri ko ci mbedd mi, góor ñi di ko seetaan di ca bànneexu. Naam.
Asalaamaaleykum. Vidéo boobu nag Yàlla dafa dogal ay nit ñu bari yónnee nañ ma ko, xam naa bëgg a xam dëgg-dëgg lii naka la def ak njàngaleem Yàlla. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa képp kuy seetaan vidéo bi, maanaam kuy seetaan vidéo yi ñuy def, xeetu wax yi soo ko déggee yow sa bopp di nga xamal sa bopp, ndax soo xoolee ki ciy wax moom bi muy wax dane fuqaha yi, ça veut dire que moom waxul na Yàlla moo wax, dane ay nit ñoo xam ne ginnaaw bi Yàlla wàccee ci yonentam ab téeréem, yonent bi jottali ko ba diine Yàlla mat, ba yonent yu bàyyi koo fi, ba mu def ay siècle, ay nit ñoo xam ne ñoo juddu, maanaam ñëw di am lu ñuy daganal aka lu ñuy xaraamal ci diine. Nit ñooñu nag la ñu daganal ak la ñu xaraamal, seen wax yooyu nga xam ne dañ naan lii ku ko def da nga am bàkkaar ak nàngam, tem ni mu ko waxee ci wax ne maanaam ka koy def ak ña koy déglu ñëpp dañuy am bàkkaar. Te bàkkaar yooyu du Yàlla wax ne Yàlla waxul ne ku def lii da ngay am bàkkaar, waaye ay nit ñoom ñoo tëral loolu ne ku def nàngam da ngay am bàkkaar, ñi koy déglu dañuy am bàkkaar. Ndax lan? Maanaam xëy na jigéen ñi seen baat awra la, ndax xëy na seen baat day neex comme ni ko tubaab di waxee, day sensuel wala xeet yooyu. Ndax damay faral di wax de, am na ci daaw benn tontu baa ngi ko ci doon wax, waxoon naa ko tamit ci ay audio depuis ay at ci ginnaaw. Damay wax ne waa ahlu sunna wal jamaa su ngeen leen xamee, xam seenum njàngale, da ngeen di gis fi nga xam ne fa lañ teg lu aju ci wàllu jigéen. Xam nga bari na ay tere yoo xam ne di ngeen koy dégg. Damay wax ne ay nit ñoo xam ne wóoluwuñ seen bopp, au lieu ñoom ñu dem faju ji jéem a am maîtrise ci seen bopp, waaye ña nga xam ne ñooy yëkkal, ña nga xam ne ñooy yëngal loola ca ñoom, ñooñu la ñuy wax ne yéen jël leen seeni précaution. Ñoom duñ jël seeni précaution jéem a am maîtrise ci seen bopp, waaye jigéen ñi la ñuy joxoñ. Bokk na ci lii nii comme li ñuy wax baatu jigéen, li tax ñu naan awra la, nga xam ne lu fi muy juddoo ay nit ñoo xam gis ne jigéen baatam dafa neex, xëy na am na ñoo xam ne dañoo feebar, peut-être suñ ko déggee dina am loo xam ne dinañ ko yëg ci seen bopp, nangam nangam xeet yooyu. Maanaam xeet yooyu seen xeetu tere yi lu ci bari ci loolu lay juddoo. Am na ay jamono maa ngi koy wax ci gars yi li ñuy wax naan jigéen su parfumé wu génn ay maa romb ay góor ñoo xam ne du ñuy borom këram, loolu dañ ko ciy bindal bàkkaar. Maa leen kon xanaa kon su rombee ay poxotaanam xeeñ xun, rawatina ci tàngoor bi, xanaa kon dañ koy bindal ay tuyaaba. Mu nekk ay mbir yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Su ngeen gisee ñuy wax ay jigéen karawam warta comme dafa war a muur karawam, jigéen lépp ma awra la ba mu des xar kanamam ak ñaari ténxam, da ngeen leen di laaj loolu ku ko wax, duñ leen wax mukk Yàlla. Te lii ay mbir la yoo xam ne moom la ñu jàngaloon. Man mii lii dama ko gëmoon, daan ci yar sama njaboot, taalibe ya ma amoon ba may nekk ci tariixa it lii laa daan defloo. Mais soo demee ba découvrir li Yàlla jàngaleel boppam ci Alxuraan, nga di ko bàyyi xel, di ko settantal, da ngay gis ne jàngale yii du dara. Ay nit ñu feebar, ñu amul maîtrise ci seen bopp, Maanaam nga xam ne xëy na sax jigéen, comme ni ñu koy waxee, jigéen sax di wax naan jox loxoy jigéen dafa xaraam. Loolu am na vidéo bu ci nekk, nga xam ne même soo leen nuyoo sax xëy na dinañ yëg dara ci seen bopp. Ñu ne kon léegi góor ak jigéen war a ñëw nuyu wante, te ñoom ñoo war a faju ji. Nit su amul maîtrise doo nit. Su fekkee ne yow jigéen su waxee sax nga am loo yëg, soo ko joxee loxo am loo yëg, soo gisee karawam am loo yëg, loolu kay feebar la. Ndax soo demee ci alxuraan, jigéen li ko Yàlla di muurloo mu ngi ci surat 24 aaya 31. La ñuy ñëw naan ci surat 33 aaya 59, wax naan wax yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin yudnina alayhinna min jalabibihin. Ngeen gis soo leen demee ci traduction ñuy wax naan xaw ma lan leur grand voile. May leen foofu Yàlla waxul lu xeetoog loolu sax, ndax Yàlla dogal na daaw ci le 2 mars 2022 am na kenn ci ñi ñuy tuddee ibaadu yi ku ñuy wax Alpha Ba, ñoo ngi ci doon def benn genre débat, mais dafa mujj daw na an damay xëy suba ak nangam nangam. May leen muuraay yi ngeen di wax jigéen ñi di leen sonal, amul benn nit biy dox ci kaw suuf ku ko mën a layal ci alxuraan. Yàlla waxul kenn muur leen seen bopp, muur leen seen lii. Yàlla lim leen lim maanaam li mu lu mu sant jigéen mu muur ko ci yaramam, moo ngi ko wax ci 24 31. Nga xam ne ay li nga xam ne moo jëm ci dënnam ak ci ay formam mooy li nga xam ne moo wuutale góor ak jigéen. Nga xam ne Yàlla lii la jàngale mu nekk lu leer, mais ñoom dañuy ñëw di wax leneen. Moo tax ngay dégg ñu naan jigéen lu dul xar kanamam ak ñaari tënkam loolu awra la. Loolu wérul. Awra su ngeen demee ci alxuraan, am na benn vidéo buñ ci dugal bu yàggul ci lii li ñuy wax baatu jigéen awra la. Loolu wérul. Su ngeen demee ci alxuraan, damay wax ne baatu awra lam fay firi ak ni ko nit ñi di firee dara boolewu leen. Awra baat boobu ñëw na ci alxuraan ay yoon te bokkut ak li nit ñi di wax. Aaya bi ma wax sànq di 24 31, nga xam ne Yàlla ci lay wax jigéen lan la war a muur ci jëmmam. Su ngeen demee ba ci suuf, Yàlla day wax ne awit tifli alladina lam yazharu ala awraati nisaa, wala xale yi nga xam ne ñoom feeñagut ci ñoom, nga xam ne découvrir guñ li ñuy wax maanaam intimité jigéen ñi. Xam nga su Yàlla waxee awraati nisaa, mais loolu kay su maanaam seen karaw découvrir guñ awraay jigéen ñi, est-ce que seen karaw ci awra yi la bokk? Est-ce que seeni baat ci awra yi la bokk? Jigéen seen intimité du loolu, seen intimité du loolu. Moo tax ku dem ci alxuraan ba am nit soo demee ci alxuraan di bàyyi xel da ngay xamal sa bopp. Jigéen xale yi nga xam ñooy nekk ak moom, Yàlla di wax ne ñi nga xam ne xale yi nga xam ne maanaam découvrir guñ, nga xam ne feeñagut ci ñoom awraay jigéen, awraay jigéen ñi, ndax loolu seen karaw la wala ndax loolu seen baat la? Ndax dañ leen di dégg ñuy wax di, dañ leen di gis ndax dañuy nekk ak ñoom ci kër yi. Kon loolu du awra foofa. Ba tey ci surat 24 ba tey aaya 58, Yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu liyastaazinkum alladina malakat aymaanukum walladina lam yablughul xuluma minkum thalaatha marratin min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum min alzahirati wa min bacdi salaati alhishaai thalaasu awraatin lakum laysa alaykum wala alayhim junaaxun baadahunna tawaafuuna alaykum baadukum ala baadin, ba fa aaya ba yem. Soo ñëwee ci aaya bii sax baatu awra, Yàlla li muy wax, li mu fiy jàngale mooy dafa am ñetti moment d'intimité, mooy ñetti waxtu yoo xam ne nit ñi dañuy nekk ci seen bopp. Yàlla di wax ne ñenn ñi maam bu ñu ñëw ci ñoom ci waxtu yooyu lu dul ne dañoo demander maam permission, lu dul ne dañoo yéglu, dañoo wut ndigal ci loola, dañ leen wax bismillah mën ngeen koo def. Yàlla di wax ñetti waxtu yi tuddee ko salaasu awraatin, muy lan? Lu jiitu jullik fajar. Wa xiina tadaxuuna thiyaabakum min az-zahira, mooy comme ci li ñuy wax ci waxtu sieste ak ginnaaw julli gee. Nga xam ne ñetti yooyu Yàlla da ko tuddee ay moment d'intimité. Yàlla soo demee ci alquran baatu awra sens bii la fa am, lii ñëw ci 24 58 ak li ñëw ci 24 31.
Waaye baatu jigéen awra la, jigéen karawam awra la, nangam lu ne ñu ne awra la, loolu wérul. Te kii sax moom wax dëgg Yàlla waaye na boppam nee na fuqaha yi, waxul ne Yàlla nee na. Leneen li ci topp mooy li moom li muy wax ci wàllu tajwid, ndax loolu tamit dama ne lu mat a bàyyi xel la. Yàggul dara am na waxtaan woo xam ne ñoo ngi ko séq ak benn jigéen ku ñuy wax Ummi Caare. Maa ngi ciy wax lu mel noonu te dinaa koy faral di wax nit ñi di leen ko bàyyiloo xel. Alxuraan maanaam di def ay concours neexal baat ci alxuraan, moo xam muy jigéen ñi moo xam muy góor ñi, lum ci mënta doon lu ne, loolu dafa taxut a jug alxuraan. Am na li mu wax ci biir wax ji, loolu mooy soloy alxuraan. Alxuraan mbir la moo xam ne nit ki ko bi ma wax, alxuraan ordre de mission la, message la boo xam ne Yàlla daf ñu ko jox ñun. Message boobu moo tax yonent bi moom ci boppam mu doon messager, ndax moom moo ñu jottali message bi. Moom jottali na ko ba message bi mat, moom dem na, message bi moo fi des. Message boobu nag ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, ay nit créer ay règles, tëral ko, créer loolu ñuy wax tajwid, créer ko ay règles, ay nit di ko jàng, ñu dem ba yegg ci foo xam ne dañ cay def ay concours ak naan diw moo ko gën a mën ak diw moo ko gën a mën. Loolu muy ku jigéen keek muy ku góor ki ñoo ci bokk yem. Dafa taxut a jug alxuraan. Alxuraan ak fàttali ci ñun, alxuraan ak fàttali la ci ñun, alxuraan ak xuppe la ci ñun. Alxuraan Yàlla waxul ne da koo wàccee ngir ñu ciy concours wala ñu ciy xool ana kan moo ci gën a neex baat. Ndax damay wax ne loolu ci ñuy tuddoo islaam kese ci ñoom ngay gis xeetu, maa daanaka ci ñoom ngay xool xeetu, maanaam xeetu matadi googu wala xeetu dese googu. Kum ci mën a doon ci ñun ñii, su ñu yónnee ab message ci sa téléphone, message boobu doo ko jël di ko wëy, danga koy liir xam liñ ci wax, la nga ca war a jàpp nga jàpp ko ca, su dee loo war a doxee nga doxee ko. Waaye ñun Yàlla yónnee ñu ab message am, wax yonent bi ne ko kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru aayaatihi wa li yatazakkara ulul albaab. Ne ko lii de ab téere la bu ñu barkeel wàcceeku mu jëm ci yow, ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi fàttaliku. Waaw, léegi Yàlla su wàccee ab téeram ne lii moo ko tax a jóg, settantal moom xaajuñ koo jege. Yeneen i téere la ñuy jël di ko bàyyi xel a ko xool, ay waxu yeneen i nit la ñuy jël di ko bàyyi xel a ko xool. La Yàlla wax ne moo tax a jóg ab téeram defuñ ko. Seytaane ñëw jaar ci ay nit créer ay système, ñu créer ay benn système bi ñuy wax tajwid, créer ko ay règle, tëral ko, ñu dem ba léegi di ci def ay concours. Nga gis fii nit ñi dañ koy ndamoo, ah ñun ñooy champion nii, ñun ñooy nàngam. Te loolu taxut a jóg alxuraan. Alxuraan li ko tax a jóg suñ ko doon def, mën naa wax ne suñ société yi police képp mën nañ ko fee bañ a soxla, police mën nañ ko fee bañ a soxla. Alxuraan la ko tax a jóg suñ ko doon bàyyi xel ba xam ko, di ko dunde, di ko jëfe, police képp mën nañ koo bañ a soxla ci suñ dëkk yi. Waaye imagineel Yàlla yónnee ñu ab message, message boobu nekk suñu ordre de mission, ci mission bi nga xam ne moom lañ nekk ci suuf, ñun ñu jël message boobu di ci def ay concours wëy ak génnee ci ay règle ci nuñ ko mën a wëyee ak wëyin wa naka la war a demee ak yooyu. Kay moo lay wan ne lii ak ndese la, lii dese gu mat sëkk la. Kon du problème mu jigéen ji yëkkati ko wala góor gi yëkkati ko, lépp ci bokk yam. Moo xam ñu def ko ci réseaux sociaux yi, moo xam mu doon concours, lépp ci bokk yam, taxut a jug alxuraan. Nañ jëm ca la ko tax a jug, bàyyi ko xel, xam ko, mu leer ci ñun, ñu dundee ko. Mooy li ñuy wax, da ngay gis fii tamit soo ñëwee ci réew ñu naan dañuy wàcce alxuraan nangam, mais alxuraan wàcc na ba pare, li fi des mooy ñu wàccoog moom, mooy lañu li nga xam ne suñu borom moom la ñu ciy wax, ñu jéem koo xam, Jéem koo dunde, jéem koo jëfe. Suñu ko defoon rek weesu nañ fi ñu toll. Li tax ñu taxaw fi ñu toll ba tey mooy ñàkk a bàyyi xel message bi ñu Yàlla yónnee, jël créer yeneen i système ci wet gi di ci doxee noonu, wan ginnaaw li nga xam ne moom la ñu Yàlla wax ne moom moo tax mu wàccee ko. Kon lii du diine Yàlla, parce que ñii faaw ngeen xam ne ñoom liñ nekk seen diine yi bopp la, te ñoom seen diine Yàlla actionnaire minoritaire la ca. Ñoom dañuy wax ne seen diine de 60 à 80% nekkul ci alxuraan. Donc ñoom seen diine Yàlla lim ca am mooy de 20 à 40%, loolu la ca am. Ñoom seen diine Yàlla moomu ko, du diine Yàlla. Yàlla actionnaire minoritaire la ci seen diine ñoom. Léegi nag nit ki yow yaay def sa choix, ndax yow da ngay topp diine Yàlla wala nga topp diine gaa yi. Diine gaa yi moom su ngeen ko dee topp moom xam leen ne fa ngeen jëm baaxut yéen, ndax yéen diine gaa yi dafa bëri lu ñu leen ci waxul, ndax da ngeen a judd rek doon benn affaire ñu koy wax, bind ko ci ay téere, jàngal ko suñuy maam, suñuy maam jàngal ñu ko, ñu nekk ci loolu gëm ko di ci dund. Nga gis ñoo xam ne loolu lañ jàng ba ñuy nekk xale, lu nit wax ñu ñëw naan waaw nii nangam. Te li may leen wax, nee naa leen ñun li ñuy wax ba ba ngeen ni dee, ba ba ngeen ni dee, du ngeen am preuve bu ciy dindi virgule. Te yéen li ngeen gëm du ngeen mës a indi ab aaya bu ko saxal, mënul am, du mës a am, du mës a am. Dañ leen a jàngal loo xam ne lañ leen ca wax tuuti la, lañ leen ca waxul moo ëpp. Dama leen jox rek benn exemple ci ñoom ñii sax di wax, maanaam seen xeetu maanaam contradiction, seen xeetu maanaam paradoxe par rapport ak ñoom seen bopp li ñuy jàngale, ñoom seen téere li muy jàngale ñoom seen bopp, maanaam munuñ koo matal, munuñ koo def, c'est impossible. Ndax Yàlla dafa ñëw yombal, nit ñi ñëw jafeel, nit ñi nag di topp li nit ñi di wax, wan ginnaaw li Yàlla wax. Te suñ toppee li nit ñi di wax ñu ngi bokkaale Yàlla moom. Te bokkaale googu ñuy bokkaale Yàlla ci loo xam ne wàcceewu ci preuve, loolu lu xaraam la. Ça veut dire que le simple fait que nit ki di bokkaale Yàlla ak loo xam ne wàcceewu ci benn preuve, lu mel ni seen téere yooyu diw nee na jëlee nañ ci diw nangam nangam xeet yooyu, dafa xaraam. Le simple fait que ngeen koy def bokkaale la. Su ngeen demee ci alxuraan Yàlla moo wax ne xul, yonent bi la ko wax, xul innama xarama rabbi al fawaxisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal bagya bi gayri alxaqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaanan wa an taqulu ala llahi ma la taalamuun. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko waxal ne sa boroom kat araamalul lu dul li nga xam ne moom la ñuy wax ñaawteef, moo xam la ca feeñ wala la ca nëbb, ak li ñuy wax bàkkaar wala li ñuy wax ak tooñ ak mbewte ci lu dul dëgg, ak lu dul li ñuy wax maanaam ak tooñ wala akuk ëppal ci lu dul dëgg, ak bokkaale Yàlla ci loo xam ne wàcceewu ci benn preuve, ak wax ci Yàlla lu ngeen xamul. Te loolu moo fi ne dañu fi Sénégal yi gis naan waaw Yàlla nii Yàlla naa. Li may wax nit ñi suñu waxee ne waaw xam Yàlla, may leen fexe leen a xam li Yàlla wax ci boppam. Loolu mooy xam gi wér. Xam leen li Yàlla wax ci boppam te yem ca fam leen ca yemloo. Téere yi na ñuy wax diw nee na jëlee nañ ci diw, mag mii nee na diw nee na jëlee nañ kii, kii waxoon na jëlee woon nañ ca diw mu waxoon nangam. Loolu Yàlla wàccewu ci benn preuve. Diine Yàlla ab téereem la wàccee, joxoon ko ab yonentam mu koy jottali. Yàlla moo xam le ci téere bi ne su ngeen demee ci suura 35 verset 31 mu ne walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibaadihi la xabirun basir. Yàlla mu ne li ñu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg. Li Yàlla mu ne li ma wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg. Lu génn téere bi jarul ngeen ni sonn, du dëgg. Te yii ngeen wax ay fuqaha yi nee na ñoo jëlee nañ ci diw ak nangam nangam, dara wéru ci. Te Yàlla mooy laaj ci surat 10 verset 32 ne fa maza ba'dal haqq illa dalal, ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer. Kon le simple fait que ngeen di bokkaale Yàlla ak seen téere yooyu, yéen a ngi def lu xaraam.
Te li ngeen di def it bokkaale la. Te bokkaale Yàlla nee na moom du ko jéggale. Xëy na ñu bari ci yéen da ngeen a xamul, waaye su ngeen xamee nag dem leen ngeen jéem a gëstu lan la Yàlla waxal boppam, ngeen tënku ci loola. Seen xeetu contradiction yi bokk na ci ñoom lii nga xam ne ñoo ngi koy def. Da ngay gis dañu ñu am nañ ay photo de, dañ leen di photo. Fii Sénégal daanaka kër goo dugg am na ay photo nangam, ku lu mel ni maam suñuy waajur wala suñuy maam wala nangam wala nangam. Ñoom ñii di wax am nañ ay photo. Ñu ngi nii dañ leen di filmer sax far ñu toog di wax. Te ñoom ci seen diine ji muy sunnisme booba dañoo wax ne ku nataal ab nataal, benn nataal rek soo ko defee yow jahannama nga jëm. Ku nataal ab nataal jahannama nga jëm. Te léegi seen smartphone yi yéen ñiy bañ wax yi ñuy wax di maam di wax naan lii lañ fi fekkoon suñ maam yi, xam leen ne ñoom ci sunnisme lañ nekkoon. Sunnisme nag moo xam da ngaa dessiné wala moo xam yow da ngaa nuntu da ngaa photo, moo xam ab selfie la wala lu mën a doon, maanaam di publier ci réseaux sociaux yeeg nangam. Ñoom ñoo ngi wax jigéen boo xam ne day jàng naan ñi koy déglu bàkkaar, moom may def bàkkaar. Waaye le simple fait que sax ku jigéen ko rek def image am toog, wala ñoom ñii le simple fait que rek ñuy photo ko def ay affaire, loolu moom safara lañ jëm ñoom ci seen diine nag. Waxuma ci diine Yàlla, loolu du njàngaleem Yàlla, seen njàngale la ñoom. Dañoo wax ne ku nataal ab nataal ku ne yow ëllëg dañ lay mbugal ba keroog nga koy jox ruu. Dañ lay mbugal ba keroog nga koy jox ruu. Te ñoom fi mu toll nii ñu ngi nataalu. Damay wax ne ñoom seen texte yi ñu ko bind da li tax mu am solo mooy dalay wan ne lii du mbiru Yàlla, ndax Yàlla moom day xam, Yàlla xam na lu ñëwagul, Yàlla moom xam na lu ñëwagul. Ñoom nag seen texte yi ñu koy bind, xam naa dañoo xamul woon ne àdduna dina dem ba yegg ci li ñuy wax 21e siècle, technologie avancée, li ñuy wax technologie juddu dem ba yegg fenn fi sax nag. Ndax ñoom soo demee ci seen téere yi dañoo su fekkoon ne si loolu rek lañ sukkandiku, àdduna bi tukki woon na bu yàgg. Te loolu dañuy wax ne yonent bi moo ko waxoon. Kon ngeen gis ne mbir yi daanaka lu doy doy waar la. Xam naa ku Yàlla defal ndimbal daal muy gëstu di bàyyi xel dina xam ne ñii liñ nekk du diine Yàlla. Ñoom seen diine Yàlla actionnaire minoritaire la ca. Dafa am ay nit ñoo xam ne ñoom kenn ku ci ne am na ci ay action, mën na ñëw waxal boppam ay waxam dem. Mais lii ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Te nit ñi nga xam ne dañuy woote woo loolu te gëstuwuñ, demuñ bàyyi xel njàngaleem Yàlla, xamuñ ne jamono bu ne ñoo ngi gën a dugal seen bopp. Te yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne maanaam la ngeen nekk rek yéen a ngi alak seen bopp, yéen a ngi condamné seen bopp seen diggante ak seen borom, te du ngeen ko bàyyi xel, te du ngeen ko xam ndax duñ leen ko wax. Ndax daanaka jamono moo toll foo xam ne gars yi daanaka liñ nekk dañ ciy, soo xoolee dañ ciy ñëkk noonu rek di wax, mais ñoom leer na leen ne liñ gëm lu ci bari su ngeen leen laajoon, maanaam lu ci ëpp su ngeen leen laajoon fu ngeen ko teg, duñ leen mës a wan fu Yàlla jàngale lu ñu mel. Ndax ñoom seen diine dañoo wax ne maanaam de 60 à 80% nekkul ci alxuraan. Lii nag lu mat a bàyyi xel la, te lii benn exemple rek la ci yi nga xam ne ñoom dañ koy jàngale mu doon yu bari yoo xam ne yépp ay jafe-jafe la. Kon wax dëgg Yàlla, macha allah, sant Yàlla, ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.